Salaamaaleykum mbokk internet yu Info Réew Mi, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di wax nag ko abonné gul nga abonné te bul fàttee like vidéo bi. Nañ dem déglu Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne yëkkati ne ko jëmale ko ci Ousmane Sonko ak actualité réew mi ak Adji Sarr. Nañ dem déglu ko, let's go.
Président wax ci lu leer naññ, waxati ko. Ku ci bëgg a dégg leneen, politique la ñor. Waaye Jomaay moom, li mu ci wax leer na, li ci Sonko wax leer na, te Jomaay ak Sonko lu ñu wax def ko. Wasalaam.
Waaye ndaw Samba.
Waaw.
Yow de yaa ngi noonu rek. Liberté Bougane bi, defe naa du ma ci ñëwaat sax, parce que yow li nga ci wax yëpp du ma ci ñëwaat, ngay wax 17 avril. Vraiment.
Barthélémy Dias xanaa.
Waaw, dañuy ñëw ci affaire Adji Sarr bi.
Kan?
Ma ne affaire Adji Sarr.
Ndaw lu xew yi.
Ndaw lu?
Ma ne ndaw lu xew yi de.
Waaw, complot la woon, du complot, yéen ci réew mi lu leen tere di lijjanti cas boobu.
defaat Indiwaat procès.
Ma ne ndaw lu xew yi de.
Non, ngeen xewal ko.
Loo xam ne ña ko ngemboon ak kañ ngemboon ñëpp daw nañ, ñun bëgg fee toog di ci wax.
Est-ce que nekkul yoon loolu taxul ngeen war a woote waat procès bi pour seetal seen der?
Der Yàlla setal na ko bu yàgg.
Man daal boo ñëwoon dëkk ma bëri.
Xam nga ne ñoom kese bu leen arrangé wul noonu
Big taf, big taf, boo ñëwoon ci làmb ji nga dëkk ma bëri. Ma ànd ak samay bokk ñëw waaj ba taxaw. Ñi léewtoo ba mu yàgg nga samp saw xel wan ma gannaaw daw génn làmb ji. Du ma la dàqi ba ca mbedd ma nag.
Procès Adji Sarr lu ci leer?
Mbir mi daa yàggul de, 2 at la. Macky Sall, Antoine, Madiambal Diagne, kulluhum ñoom ñëpp yooru nañ. Départ bano fi. Loolu Yàlla dafa garaaw de. Maam Yàlla moom ni ko réglé dafa garaaw. Adji Sarr daw na.
Dëgg la de.
Antoine moo mën a. Ah.
Mais xam nga Mais xam nga yoon Dakar daan ci corruption de la jeunesse, est-ce que loolu tamit jàpp ngeen da ngeen doon wax loolu amul?
Macky Sall daw na. Marème daw. Waaye dama ne la dama ne la boo dàqee mbër ba mu jéggi saaku yi daw, doyu ko mu génn stade bi, bàyyi ko nag.
Mbir mbër mu biir ba rëy sax.
Waaw.
Mbër mu pataa.
Affaire boobu moom li ci Yàlla def moom. Kuñ ne la Yàlla am na, war nga koo gëm. Wallaahi.
Maanaam kon procès bi doo leen yéen doo leen ko
Antoine ak cëpp cëpp jéeg yére yu ëpp yi, ku ko ne woon maanaam ay fan yu néew yaa ngi bëgg a muuma.
Arrestation Bougane bi.
Mu far
ñu ñëwaat ci. Est-ce que yoon la?
Wallaay Yàlla moo mën. Xool leen rek 2 ans ci ginnaaw, ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo munta wax ci réew mi, ñuy naatable ne ñoom ndax dinañ mën a génne réew mi. Ñoom ñoo yore woon réew mi, ñoo géré woon réew mi, di def lu leen neex, singali benn homme politique, fexe ba colomotif ak benn femme, ay nit yu bari dee ci. Waaye jamono ji ci naka lañ nekk di régler mbir mi? Mooy dañuy voter am loi pour mën leen a topp non seulement, waaye beneen bi mooy fexe ba ñoom duñu mën a génn réew mi tant que lijjanti wuñ loolu. Pourtant lii de waxoon nañ leen ko ay jamono, Ousmane Sonko yàgg na leen koo wax: li ngeen di def ni yépp seen kaw lay këppwaat, bakkan yi ngeen rey yépp deret bi seen loxo lay taqaat, di ngeen ko souffrir. Ki nekkoon président de la République muy Macky Sall léegi mënatul ñëw Sénégal, daw na. Ki nga xamante ne moom moo fi nekk di Antoine ak ñeneen ak ñeneen yi mënuñoo génn wax parce que xam nañ ne liñ fi def dafa rëy te kenn mënu ci tukki génn réew mi. Adji Sarr mi waral ndey mbili gi moom Adji Sarr daw na. Lu waay di def na doon lu baax, lu waay di jéem na doon lu baax, ndax après ëllëg nettali gi moom moo tax. Nit soo nekkee doomu aadama da nga war a rafetal sa dundin. Nekkul ne Yàlla daf la bind rekk nga nekk nit di mbëkk di dem. Da nga war a sóor ëllëg ne li ngay def lan mooy conséquences yi. Sénégalais yi may rey ndax ci mbirum caaxaan yi, sénégalais yi topp benn doomu aadama ma ne leen da ngeen koy bàyyi par force baa ma rey leen. Après lan mooy conséquence bi? Conséquence bi moom mooy lii: nekk sa dëkk mënoo fee génn parce que dañ ne la non seulement li tax mënoo fee génn dafa am lu lay xaar loo xamante ne yow kaso nga war a dem, wala nga génn yow mënoo dugg sa dëkk. Lan moo tax? Parce que su ma demee dañ may tëj kaso. Nga ne kon li des ci régime bi yépp mënatuma dugg ci biir réew mi tant que ñii ñu ngi ci réew mi, ndax saa yu ma demee yoon teg ma loxo, ba pare nangu nañ samay bien, ba pare daan nañ ma daan bu ma fekkeewul. Donc am na loo xamante ne franchement daraay daraay àdduna jaru ko. Donc n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo su leen bëggee am information yu weex te woo. Jaa ngeen jëf.